Ci suma kaa kaa leen ma wax leen rek de, ci suma kaa déglu leen bu baax li may wax, dimbali leen ma rek, déglu ma. Dimbale leen ma rek, déglu ma li may wax. Dama toogoon ma ne, te li may wax yëpp mën ngeen koo seede. Dama toogoon ma ne na imaam yiy xutba ci jumaay di waxtaanee wàllum kattante ci biir jumaay, neen yóbbuwaale protect di ko séddale ci jumaay. Lii laa waxoon, yéen ñëpp dégg ngeen ko, rafetalu ma ko, yokku ma, wàññiwu ma, maa ko waxoon démb, maa ko wax tey. Ñu porté ma plainte. Balaa porté plainte den ma porté presse. Ma Matar Gueye wax, ma wax, ma ne ko yow ci sa bopp baaluwuma la, bu ma baal. Yóbbu ma ci yoon, ma indi sumay aaya alquran ak sumay hadis pour défendre li ma wax. Ma dem, déglu leen bu baax li may wax de. Ma dem adjudant Aaj, adjudant Diallo ca cybercriminalité ñooma interrogate. Interrogate nu mu tudd mooy nga dem ci police bi ñu lay laaj noonu. Ñoom ñett ñoo ma doon laaj: adjudant Thiam, adjudant Diallo, adjudant Aaj, cybercriminalité ñoo ma interrogate. Xam ngeen lan leen ma tegal ci enquête bi? Dégg leen bu baax de lañ ma tegal. Xam ngeen wax naa leen li ma waxoon, te yéen xam ngeen ne loolu laa wax. Maam Makhtar Gueye mu ne maa wax félicitation LGBT. Lu fa dugal góor jigéen? Xaw ma ne dégg ngeen ma de. Li ma leen wax lii laa wax, te xam ngeen ci dara. Maa ko wax neen séddale protect yi, pro jumaa yi neen fa séddale protect. Xam ngeen maa ko wax démb, maa ko waxaat tey. Tuubu ma, jéggaluwuma, na ma ko waxee démb laa ko waxee tey. Waa léegi ba ma demee ba foofu, ñu ne Makhtar Gueye mu ne maa ne félicitation LGBT. Ñaareel ba tegu ci, maa waxoon ne damay nàmp ci xale yi. Te lii ma wax nii c'est vérifiable. PV la bu nekk ci cybercriminalité, mënuma fenal loi wu Sénégal. Maa ngi ak suma PV, américain yi gis neen ko. Li may wax ni du suma waxi bopp, du suma version bopp, non non. Man la dama ne police su Sénégal cybercriminalité, bu ma fenee neen publier. Ñett yii leen ma tëjee. Benn, maane félicitation LGBT bu Sénégal ak Gambie. Ñaareel ba, damay nàmp ci xale yi. Ñetteel ba, place bu ñuy jaamu Yàlla laa ne neen fa dem njaalo. Ñu ne lii yëpp boo ko boolee bonne mœurs la. Publication, non non non, jumaay bokk ci de. Ñu ne ma publication pornographie verbale. Ba tey tëjeewuñ ma mbiri juma. Ma wax leen ñett yiñ ma tëjee, te adjudant Aaj mu ngi dund, adjudant Diallo mu ngi dund, adjudant Thiam mu ngi dund. Cybercriminalité ñu ngi fi. Bu ma leen fenalee neen seetal seen bopp. Jamra doomi xaraam yi ñu ngi fi. Man maa ngi ak suma PV. Musuñu ma tëjee mbiri juma, laajuñu ma ko sax, waxuñ ma ko, laajuñ ma ko, waxuñ ma ko. Waa ku wax ne nen séddale protect ci jumaa yi, lan mooy yooni, lan mooy yooni LGBT? Makhtar Gueye mu ngi dund. Makhtar Gueye ngi dund. Lii leen ma tëjee. Xam nga lu tax? Dama déranger. Ñaareel ba, Gambien laa, duma sénégalais. Santuma ci sant yu mag yi, waaye bu ma santoon ci sant yu mag yi konoon wallahi kenn duma tëj.
Su ma doon doomi sénégalais bu amoon bàjjen ci réew mi, kenn duma tëj, waaye dama déranger. Déglu leen Makhtar Sarr, mu ne benn Gambien bu jugee koo Gàmbi. Man su ma jëf ju ñaaw, lu ci yooni Gàmbi? Su ma jëf ju ñaaw man, loolu man la concerné, yooni Gàmbi nekku ci. Man mun naa bon, waaye taxut Gambia bon. Mun naa wax lu bon, doesn't mean it concerns all Gambians. It concerns me alone. Judge me based on what I did, but not based on my nationality. Bul ko def. Juge ma man parce que man maa ko def, mais bul ci tudd Gambie. Parce que bi ma doon ñëw, Gambie ebaluñ ma, man maa jug ma dem fu ma neex, def fa suma musiba, na yem ci man, point. Waaye man su ma defee lu baax, Cheikh Ahmed Kay, Yàlla daf ko may xam-xam. Su ma defee lu bon, Gambien la. Yabaate weesuwut ko. Makhtar Sarr toog ci télé bi di xeexal l'islam ne Gambien la. L'islam xamut Gambie ak Sénégal. Al muslim xaqul muslim. Oustaz buy xeexal l'islam di discriminate, di divide based on nationality. Ngay xeexal l'islam di diviser par nationalité. Ana boobu l'islam? Maa ngi leen di seedeel ci Yàlla ne bu fekkoon ne dama waxoon ne taalibe Baay laa, nekk Medina Baay, nekk ci ron sëriñ si, duñ ma tëj kaso. Waaye dama taxaw ne gëwma kenn, man kenn la, nandite laa, suma bopp laa nekk. Ñu caqat-caqatee ma ne kii dafa bëgg a indi liberté spirituelle, dafa bëgg a indi liberté ci diine ji, dafa bëgg a nekk nandite. Ñun Sénégal bugguñ nandite, dañoo bëgg dof boo xam ne dañ koy nax ci Sëriñ Touba, dof bu ñuy nax ci Maodo, dof bu ñuy nax ci Baye Niass, mais nandite bu jàng xam libéré nit ñëpp bugguñ ko. Neen doxandeem ci kaso gi. Ñu pangat pangatee ma, tëj ma kaso bam neex leen, ñu génnee ma. Ba tey, billaahi wallaahi tallaahi, jugé wuñ ma, gisuma procureur. Den ma tëj ba mu neex leen, ñu génnee ma. Kenn maa ngi taxaw di wax, kenn jugé wu ma. Kenn jugé wu ma. Man daal den maa tëj ba mu yàgg rek ñu indi ma. Mamadou Seck, deuxième cabinet, toog, ma toog, suma avocat toog, mu ne li ñu la doon wax yaa ko def. Ma ne non, comment? Mu ne ma hé sëñ bi, jéggalul ñu bàyyi la wala nga kii ñu delloo la. Ma ne ko maa ngi jéggalu 10 000 fois. Mu ree, ma ree, ma signé ne maa ne baal leen ma, ñu ba ma ma dem. Lii rek la. Après 3 mois, waxal baal ma, ma ne leen baal leen ma 10 000 fois. Moom juge Mamadou Seck mu ne ma Makhtar Gueye ñemewut sa làmmiñ bi, den lay may den lay bàyyi liberté provisoire sous contrôle judiciaire, weer bu jot, chaque vendredi nga ñëw signé dem. Lii leen ma bàyyee man, sous contrôle judiciaire leen ma bàyyee, liberté provisoire, parce que attewuñ ma. Xam nga lu ma defam? Ma dem ci maam Makhtar Gueye, mu ne ma bul dem, dinaa wax ak juge bi. Musuma signé. Justice su Sénégal ñu ngi may dégg. Fu ngeen gisee fu ma signé ma ñib si Sénégal, musuma signé. Amut àjjuma bu ma dem signé, amut. Parce que Makhtar Gueye moo ma tëj lu woon, moom moom justice bi ba signé wu ma. Yàgg naa koo wax. Mamadou Seck a ngi dund, système baa ngi fi, dem leen ngeen xool. Nguuru Pastef, jub jubal jubbanti, xool leen ci carnet bi, musuma signé. Falaa toog dem Maroc ziyaare ji Seexu Tijaan. Yéen a ngi may gis, yéen a ngi fàttaliku vidéo bi ma doon defee ne xale bu ma tendance dama réew ba daw Mauritanie te gëlëm gi tëddoon. Ci liberté provisoire laa demee Mauritanie, ci laa demee Màkk, ci laa ñëwee Amérique. Yéen a ngi fàttaliku bi ma taxawee hôtel bi te naan Sénégal su ma diggante ak yéen jeex na ba ñëwaat. Déglu leen li may wax de, déglu leen ma bu baax. Maanaam den ma bàyyi liberté provisoire sous contrôle judiciaire. Vendredi bu jot ma war a signé. Ma ne musuma signé. Ma dem Mauritanie, dama waroon a tàggoo su may dem, tàgguwuma kenn. Aéroport laa jaar dem Mauritanie ca Vanni ziyaara ji Cheikh Mouhamadul Hafiz. Fa laa defee vidéo bi ma doon wax naan xale bu ma tànnaas dama réew ba dof di xeelu noonu, gëlëm gi tëdd, kenn woowu ma. Ma jugee fa dem Maroc ziyaara ji Seexu Tijaan yi, kenn woowu ma. Ma jugeewaat foofu dem Makkatul Mukarrama ziyaara ji yonantu sallallahu alayhi wa sallam, Kenn woowu ma. Ma ñib siwaat aéroport Léopold Sédar Senghor, dem doxi suma soxla. Ba tey maa ngi ci réew mi, kenn woowu ma. Ma jógewaat foofu, demaat Paris, dem Allemagne, Luxembourg, ban dëkk laa demati? Ñib siwaat, jaaraat aéroport Sédar Senghor, kenn woowu ma. Ma toogaat, ma ne Alquran du loo fa gis dëgg la, lenn li léeb la. Ñu ne non, waruma woon a wax léeb, dama war a wax léebu. Non, ñëwaguma Nigéria, déglu leen ma bu baax. Man xam naa suma parcours. Man tubaab bi fu ñu ma woowee interview di ma laaj, lépp laay tari, ndax man fenuma, yëpp laa dund. Bu leen ma rectifier de, may leen ma rek déglu. Blaise Diagne laa jaar, li may wax xam naa ko. Léegi ma toogaat, ma ne Alquran dafay léeb. Ñu ne non, waruma wax léeb, léebu laa war a wax. Ñu ne non, dafa saaga Yàlla. Mooy bi ma ne Yàlla day zonge, di filaale, di taaxuraan, ñu ne dama saaga Yàlla. Boobu laa daw jaar ci oto. Kër Biisu Ngoone bu 2S laa jógee, kër Salimata Gueye, kër Biisu Ngoone, ma jaar ci oto daw jaar Gàmbi, dem suma kër, toog ci oto bi, saaga leen ndey. Ma jël foofu noonu vol, nekkoon Gàmbi pour suma sécurité. Gàmbi wóorul. Ci la ñoom Pawlish, ñoom ñëpp def vidéo ne ñu ngi dem Gàmbi pour rey ma. Ma ragal, ma dawete foofu, parce que bi ma jógee Sénégal dama ñëw Gàmbi. Te foog ngeen déglu ma nante ma, ah, da ngeen may dégluwaale, ngeen xam lu ma wax ak lu ma waxut. Da ngeen may déglu, parce que yenn saa yi nit toog live wax ba yàqal boppam. Man nandita laa. Léegi nag da ngeen may déglu nante ma, après dinaa ñëwaat ci mbir mi. Léegi bi ma demee Gàmbi, nekkuma ci sécurité, ma tiit, ma ragal, ma dawee foofu, ma demaat Sierra Leone, ma am fa 5 jours, ma teseeg benn Sénégalais, mu di ma tiital, naan ma noo di nga torox fi, di nga nangam. Ma xam ne nekkatuma sécurité, ma daw dem Nigéria. Aw ma fa lu ma lekk, aw ma fu ma fanaan, taalibe bàyyi fa nekk ak ñooñu bugguma gaañ. Ma dawatee Nigéria. Yéen a ngi may déglu bu baax. Bi ma dawee Nigéria, ci laa dem Paris. Ma wàcc, ay Sénégalais naan: "Ah, ñëw nga ci dëkk bi." Ma tiit nag, ci laa ñëw Amérique. Mais man tooguma rek ñëw Amérique, man doxewuma noonu, parce que man awma soxla Amérique, mais suma sécurité moo nekk en danger. Dama daw dem Gambie, aw ma fa sécurité. Yéen a ngi gis vidéo yi, ñëpp di ñëw naan den koy rey Gambie, neen ko topp. Ma daw Sierra Leone, aw ma fa jàmm, ma dem Nigéria, ci laa dem Paris. Damaa daw ba sonn, man suma doy dama ko daw. Ci laa daw nag ñëw Amérique fii, ñoom ñu may ma sécurité, may ma insurance, garanti suma dund bi, ma nekk ci jàmm. Kon léegi ma ngeen dégluwaat ma continuer. Kon bi ma demee Màkka def yépp, jàppuñ ma de. Ma waxaat Yàlla day zonse ñu Mame Matar Gueye toogaat ci télé bi ne contrôle judiciaire leen ko bàyyi, ñu ngi woo justice bi mu woo ko, ñu defal ma mandat d'amener international. Moom Matar Gueye mu toogaat ci télé bi ne mandat d'arrêt international leen ma def. Moo tax man ñemewumaa ñëw Sénégal. Man moom international mandat leen ma jàpp. Su ma jógee fii dem, den may tëj kaso, mun neen maa rey, suma àdduna mun naa yàqu, parce que problème diine la. Te Sénégal 94% musulman la, wóorul te den maa bañ, wóorul. Man suma dund dafa nekk en danger, parce que Matar Gueye wax na ko, mandat d'amener international bi gis naa ko. Baara xumma kaay, noo ñëwee suma live di ma bindal ex, kaay nii nga ex ko foofu. Bismillah xumma, jërëjëf. Yéen a ngi dégg? Non, Gambie laa njëkk a dem. Ñoom ki ne Jeng Sala ne Supreme Islamic Council, xam nga, tiital ma foofu, nit ñi di fëgg suma néeg, wóorul, ma daw. Ci laa dem. Ma ñëwaat fii, ñu publier waat suma vidéo taati neen, mu traumatisé ma, ay jigéen dajaloo parce que wuutee neen, ñu ne dañ may génne dëkk bi, di ma booleeg immigration. Noonu la demee. Dama sonn, man ku sonn la. Dama daw ba sonn. Waaye nga gis ne li garaaw foofu mooy nan leen may bàyyee sous contrôle judiciaire.
May ma liberté provisoire. Signé wu ma, ma toog ci réew mi te justice newul ma Ahmed Cissé, lu tax signé jiwuloo? Ñu bàyyi ma, muté leen, bloqué leen. Wax naa leen loolu. Ku def lu leen neexul tey, bloqué leen ko. Ku def lu leen neexul, muté leen ko. Mia Guissé mi ñu war a toroxal laay xeexal. Ma leen di expliquer walla suma histoire ak li ma dund. Léegi man maay kan ba ñu may ma liberté provisoire sous contrôle judiciaire, may jaar aéroport Blaise Diagne bu Dakar ak suma passeport, te système mu Sénégal bi xamut ne ku ñu may liberté provisoire mu ngi dem? Man maay kan bañ may ma liberté provisoire, may dem te tàgguwuma juge, wane ko live ko fu ma dem live na bañ xam ne nekkuma fi, ma ñëwaat te woowuñ ma? Man maay kan? C'est parce que justice amul. Makhtar Gueye rek laa waxal, loolu lépp maa ngi koy suruxal. Anglais dafa wax ne if you can't defeat them, join them. Ay nit boo leen mënta gañe, bokk ci. Ma mu ne man dama bon, nit ku saay-saay laa, da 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 nii laa mel. Ma dem ci moom na ko man ak 50 ci sumay taalibe ñoo bëgg a bokk Jamra. Ma jox ko 100 000 francs, mu nangu ko. Ma ne ko 1-0. Ma ñëwaat na ko ah man de ay signé, dama bëgg a ziyaare ji Cheikh Tidiane. Mu ne ma demal, dinaa wax ak juge bi, te du avocat ku ko may droit mu wax ak juge ci jàpp buñ ma jàpp. 2-0. Ma romb ko dem suma yoon. Parce que mënumaa gañe Makhtar Gueye, aw ma bàjjen ci dëkk bi, moo ma fa gën a dëkk. Waaye këyit loo naa ko wayadi loo Jamra bañ xam ne duñu logique. Yow nit koo xam ne nga ne dafa bon, mu ñëw bokk ci yow, nga solal ko garaat, mu ne ma bis ni ki tey bokk nga mag mu de ma indi presse bi yëpp ñu wane ko. Parce que Sëriñ Bamba may bandi. Presse Sénégal yëpp daje, mu wax ci man lu rafet. Ci biir waxtaan ma ne man na ma meloon laay mel, la ma doon wax laay wax, damay jaay. Foofu dama wayadiloo Makhtar Gueye. Man de bu ma ne danga bon ba ma tëj la kaso, duma àndaat ak yow, toog ak yow. Ba pare mu jox ma badge boo xam ne ñun ñaar a bokk, dew ma mitin, wootewu ma, ñëwuma. Dama bëggoon mu wayee di rek. Ndax loolu da ngay contradict sa bopp. Kii dafa bon, maa ko tëj, mu génn kaso, nga boole ko sa bopp. Mu jëndaale 50 membres yoo xamul ñooy kan, nga nangu ko ngir xaalis. 'Cause I can't defeat them, I must join them. Mënuma doon vainqueur, ma bokk ci rek. Moo tax ba ma waxee la may wax pour ñu tëj ma, daf ma woo na ma génne neen la Jamra. Ma ne ko déet, Makhtar Gueye, du demee noonu di. Balaa nga may génnee danga may woo, laaj ma lu xew. Bu dee dama juum, Jamra laa bokk, ñu ànd jéggalu askan wi. Parce que dama ko tënkoon. I play with their intelligence. Dama ko tënk, daf ma woo, jotuma rek, mu bàyyil ma vocal: waa maa ngi lay xamal ne génnee neen la Jamra. Ci suba gi ñu dugal plainte. Ma ne ko katt nga golo wala doo ma tëj de. Man nandite bii doo ma tëj. Danga ma dul jot ba di ma tëj. Ba pare nag ma nekk ci jàmm, parce que man dama soxla sécurité ak assurance. Amérique jox ma sécurité, parce que suñ ma bàyyee den may tëj, mën neen ma rey. Te UN Convention moo ma protégé. Amérique jàpp ma, teg ma loxo, may leer di belli. Lay ndeysaan, nekk ci jàmm. Amul xuloo, àdduna méttiwul. Yow situation bu nekk seetal noo ko réglé rek, dem sa yoon. Maa ngi zonse di filaale. Ba pare ma wax la dara, man ci internet laa doon toog, ngeen ne da ngeen may xeex pour ma noppi. Tey laa gën a am vie, tey leen ma gën a seetaan. Ma demaat ba Sen TV, ma fay def programme weeru koor, di wax lu ma saf ci télé bi, te maa ngi Amérique. Nandite moo mën a dëkk Sénégal, te nandite it biñ dajee maay sëriñ bi. Nekkaat suma live di wax, nit ñi gën ma seetaan, sénégalais yi gën ma bëgg. May wax ñuy dugg ci ñoom, bëri ay taalibe, kenn attanatuma. Te da ngeen bëggoon ma noppi, noppiwu ma. Fu mu nekk da ngeen ma may plateforme bu gën a yaatu, ma gën a leer, gën a belli, ma nekk ci réew moo xam ne kenn du ma laal.
Fu mu nekk nii, su ma neexoon saaga, lu ma neex lay def, mais jëri ma ci wàllu Alsaan Samba Yaasin, deret ji moo ma sonal. Lu ma bëgg a wax rek laay wax, mais fu mu nekk lu ma neex wax. Léegi nag yéen Jamra ngeen war a xoolaat seen bopp, problème nan leen koy régler. Su fekkoon ci télé yi laa nekk, ñu tëj télé bi, mais man suma TikTok bi laa mës a ne. Fii la ma nit ñi doon expliquer, seetaane. Léegi sénégalais yi man leen gën a consommer. Lu ma neex laay wax, kenn mënu ci dara. Amu leen baatin, amu leen zaahir, mënatu leen ma dara. Te su ma waxee dara, nu ngeen ma gën a attaqué, mu gën a baax ci man. Maanaam mënatu leen ma lor. Yàlla dimbali na ma ci yéen ba seen li ngeen foog ne loraange la daf may jëriñ man. Xam nga ndax waa naan tey xam neen sax li ma wax. Maanaam tey ma wax dara ngeen xataraayu, loolu day doon suma njëriñ. Nan tey dégg neen ma. Ma toog fii, Yàlla nangam, yonent bi nii, ngeen jóg Cheikh Ahmed neen ko rey, ku ko jàpp nangam, daf may arranger man. Seen pexe antuwul. Lu ngeen def ci lu métti, lu bon li ngeen doon def Sénégal, foog ne daf may lor, moo may arranger man. Damay mel ni Lac de Guiers, day gën a dëgëral sumay tànk. Kon lan ngeen mën ci man? Xam ngeen lu tax loolu? Da ngeen jëfewut lislaam ci man. Wallahi, su fekkoon ne dama tooñ lislaam, ngeen jëfandikoo lislaam ci dëgg, wallahi duma am ndam ci yéen. Su ngeen ma woowoon, lislaam daf ne bu nit waxee, laaj leen ko fan la ko teg. Bu fekkee dafa xamul, ngeen jàngal ko, na ko tuubal, mu tuub, mu jeex, ku nekk dem yoonam. Mais ma wax ci lislaam, ngeen bàyyi lislaam, indi constitution tubaab, àtte ma ci, tëj ma ci kaso, tooñ lislaam la. Man doomu lislaam laa, duma doomi constitution. Da ngeen nekkut ci dëgg moo tax ma am ndam ci yéen. Waaye nit du bon, def lu bon, ngay xeexal lislaam, mu am ndam sa kaw. Yéen, man maa am ndam seen kaw di. Jàpp leen ma, tëjuloon ma, maa ngi Amérique, moo gën Sénégal. La ma doon am démb, tey la suma amam gën a yokk, tey laa gën a yokk xam-xam, tey laa gën a leer, gën a nekk ci jàmm. Amul poussière, amul dara. Kon Yàlla teral na ma seen kaw. Tey laa gën a xam Alquran, tey laa gën a gëm Yàlla, tey laa ko gën a ragal, tey laa gën a considérer Yàlla. Loolooy ndam. Mais alalu àdduna duñ ci tàgg kenn. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Gëm Yàlla gi wàññeekuwut. Waa léegi du ngeen xool ngeen ne Cheikh Ahmed mii dafa tooñ Yàlla, dafa tooñ Alquran, dafa tooñ nangam, dafa tooñ nangam. Yéen ngeen ne yéenay ñu baax ñi, yéen a nekk ci dëgg, yéen a nangam, waaye yéen, yéen a ma war a xeex, ngeen échoué ci man. Fan la problème bi ne? Problème bi fi mu ne mooy yéen bi ngeen jógee koo palaasu jaam ñëw palaas Yàlla rek, ngeen tooñ Yàlla. Yàlla rek a war a juger jaam. Da ngeen ma waroon a woo ci jàmm, parce que juru leen ma, yaru leen ma, ëpp leen ma xam-xam. Na ma: Cheikh Ahmed, li nga wax nii foo ko teg? Ma ne la man de làmmiñ bi moo fakastalu, lii laa bëggoon a wax, dama juum. Nga ne ok, amul benn problème, nit ku mat amul, te l'islam jàmm rek la ak tolérance. Génnal ci askan wi nga wax leen ni da nga juum, pour xale yi koy seetaan su beneen yoonate buñ ko def. Lii mooy l'islam. Sëriñ Tuubaa lu mu am ci nit ñi lewet ak ko may, waaye du fayeeku wante. Maodo, Baye Niass, yonantu Seexu Tijaan, ainsi de suite. Waaye tug neen ko rey, neen ko tëj, Gambien la, nangam nangam. Moo tax ngeen échoué. Tey maa ngi nii, yéen ñëpp nag may seetaan, waa Jamra yëpp ak may seetaan. Léegi mun leen ci dara. Li ma bëgg a wax laay wax. L'islam dafa rafet, l'islam dafa am tolérance, l'islam dafa mën a muñ, l'islam dafa bëgg ay doomam. Te boroom xam-xam bu nekk da ngay juum, kenn matul. Alkamaalu lillahi, Yàlla rek a mat. Ngeen woo ma: Cheikh Ahmed, yow kat da nga am oral, nit ñi dañ lay déglu, nga ne Alquran léeb la, ban aaya la? Ma ne la nahnu aqassu ahsanal qisas. Nga ne ma déedéet, du léeb, léebu la, Yàlla léebu day léebu. Ma ne ok, kon dama juum. Waa lu tax nga ne Yàlla day zonse? Ñu xool lan mooy zonse d'abord. Zonse mënu leen koo firi. Word bu ñu créé la pour expression.
Yàlla bi mu bindee jaam ñi ba ne fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiina, loolay jonse. Yowmal qiyaam Yàlla day filaale, ndax maliki yawmi diini, benn buur rekk a am, day filaale. Filaale expression la, mooy jeeg bu jëkkëram ndox mu toog këram di def lu ko saf. Kerek bu buur yépp dee, Jomaay nekkatut buur, Queen Elizabeth the Second nekkatut buur, Yàlla rek nekk buur, kerek Yàlla day filaale. Wax bi méttiwul, interprétation la rek. Ñu ne oh déedéet, du léegi waxi pénc la, te yow sa xam-xam dafa koy wàcceel level bi, demal nga wax leen ne lii nga ci jublu te nga tuub. Man su ma bañee dama rëy, te rëy baaxul, mais non, da ngeen puus alquran na ko yow xaaral, puus sunnatu rasulillahi ne xaaral, indi constitution tubaab ne yow mii doomi jullit wax ci alquranul karim, man Jamra dama lay boolee tubaab ñu àtte la ci waxu tubaab, waxi Yàlla bi nga wax ak yonantu moom duñ la ci àtte. Waa lii tooñ la, moo tax amu leen ndam ci man, ndax inna Allaha laa yahdi al qawma zalimina, Yàlla du dimbale kuy tooñ mukk. Su ngeen jaaroon ak man ci dëgg, wallahi Yàlla duma teral seen kaw, mais da ngeen juum ci man, da ngeen juum ci man. Te li may wax nii, ñi ma bañ yépp xam ne ne dëgg laa wax. Dëgg neexul. Lislaam ngeen waroon a jëfee ci man, mais jéppi nit ki soof na la. Xoolal Imam Makhtar Sylla boo mu toog ak Makhtar Sarr naan fii moom dootu fi demati boîte di baatare xaalis, mais suma xaalis la maa jaay àndalaa bëri Pape Diouf ma neex ma may ko ko. Luy problème bi? La mooy problème bi? Ay di ànd ak jigéen ñu xees, munoo laal lu xees, man damay laal lu xees, suma wërsëg la, munuma ñuul ñaaw di laal ko ñuul ñaaw. Ustaas buy lijjanti kuy baatare xaalisam, lu sa yoon? Loolu iñaan la, it's out of context. Ustaas buy toog naan kii Gambien la, lu si yooni Gàmbi? Lan moo ci yoonu Gàmbi? That's what I want to understand. Lu ci yooni Gàmbi? Ba pare ma wax leen dara, yéen soi-disant ustaas yi, maa ngi xeex ak yéen bu baax, mais xeex bi stratégie la. Xam nga yéen a nekkoon di ratatati, ma dem indi leen Mbàkke Sakho, jox ko visibilité, bàyyi ko muy wax alquran, la muy wax mun leen koo weddi. Ci defante yéen laa ne. Fu mu nekk yéen ñëpp am problème, parce que ay téere rek ngeen jàng, jàng leen alquran, ma indi leen Mbàkke Sakho teg ko nii, ci defante yéen laa ne. La muy wax mënu leen koo wax, te fileeg ñaar ñetti at Mbàkke Sakho ëpp leen doole ci réew mi, ndax xam naa sénégalais, xam naa fu ñuy jaar sénégalais, te Mbàkke Sakho jub na, am na xam-xam. Ma indil leen ko, tegal leen ko, mun leen ci dara. Ñun ñëpp julli leen, alquran la ñuy wax, muy wax ci alquran lu ngeen mënta daaj, mu am visibilité. Ahmed Khalifa xataraayu na fi siisu, bul ko invité, dama koy invité ba mu neex ma. Parce que defanteeg yéen du taxaw di leen saaga ndey. Su boobaa su ma nit ñi den may mere, dafa am système bu may demee ak yéen. Yéen soi-disant stage yooyu, dinaa leen pousser ci recherche yoo xam ne, parce que yéen si comfort zone ngeen nekk. Maodo nee na, Sëñ Tuubaa nee na, xamu leen dara. Argumenté tëri aay bu baax sax xamu leen ko. Level bi laay kawe, ngeen sonn, du ngeen ko mën a jote. Level bi laay pousse ba mu nekk foo xam ne yéen du ngeen fa mën a jote, dootoo leen safati kenn. Lu leer laa leen wax, yéen ustaas yi, maa ngi defante yéen bu baax, mais ndànk rek, parce que su ma ñëwee, waaw, kii ustaas bi saaga day ridicule. Level bi, maanaam level waxtaanee diini laay yëkkati, level bu ngeen àttanut yéen. Su boobaa ngeen waye de. Moo tax léegi seen waare safatut. Ci benn un an yàq naa seen waare, mënatu leen a wax lu saf nit ñi, parce que lu ngeen wax nit ñi laaj leen preuve te amu leen preuve. Yéen nettali rek ngeen dégg, ay nettali rek ngeen dégg. Ngeen dégg ñu ne borom téere bi mu ne, xamatu leen lu ngeen war a wax. Yépp laa wàccee te pareeguma ak yéen de.
Level bi foog mu xaay, foog ngeen nekk foo xam ne da ngeen di xam ne du ngeen Yàlla, du ngeen yonantu. Seen yëfi caaxaan yi jeex. Nit ñi am liberté ci diine, am liberté ci lépp. Lu leer laa leen wax. Leen bu baax. Gis leen su ngeen ñëwee, Hamziya ngeen di firi wala burdu, wala ay nanga, ma ne ok, yéen xaar leen, yéen fi ngeen nekk soriwut. Su dee ci diine Laxdari rek Risaala ngeen di nekk ak waxtaanee yomal xiyam, cuqati ay aay ak nangam. Ma jël baaru diine yéegal ca kaw. Loo wax indi preuve. Loo wax indi preuve. Ustaas bu fi nekk Sénégal, munoo toog ak man 2 heures de temps waxtaan xam-xam te doo am defet. Xanaa ma yërëm la man, parce que jàngu leen, amu leen xam-xam. Defanteeg yéen boobu nag moo tax ma aj level bi. Mun leen ci dara. Te bis bu ma pareeg yéen dinaa ko gën a aj ba du ngeen bokk. Koo ci woo débat ak Mbacke Sakho mu bañ. Moo tax Mbacke Sakho bi ngeen di gis muy toog nii, moom dafa baax, moom Yàlla lay liggéeyal. Moom dafay liggéeyal Yàlla nit, mais man moom damay defante man. Dinaa koy yëkkati, dina dugg ci Sénégalais yi, quartier général yi ngeen di toog dina fa toog, télé yu mag yi, programme yi Sénégal yi dina fa toog, te du ngeen ci mën dara. Di wax li Yàlla wax, du leen gaaruwaale, du leen xeex, du leen weddi, te nit ñi seen bopp ñoo leen di suur dem toppi ji Yàlla. Man ci programme boobu laa ne man. Man bëgg naa ngeen xam ko, dama noon ma wax leen ko tey rek ngeen xam ko. Ne man ci defante yéen laa ne. Mbacke Sakho mii, Yàlla na ko fi dee bàyyi rek. Di ngeen ko dégg de, di ngeen ko gis. Islam bu authentique rek, amut islaamu jaay doole, amut islaamu nappante, amut islaamu suma maam ak suma baay. Yàlla, yonantu, point. Su ñëwee du xas kenn, du tuumaal kenn, du rey kenn, du wax kenn dara. Daf la naan lii la Yàlla wax, fii la ko wax, aaya baa ngi nii, bu ngeen mënee dem. Level bi bu ñu ko yégalee fii rek ngeen dem jaayi ndox. Léegi nag ma wax leen leneen na, waxoon naa leen ko, ñuy rey seen bopp. Jullit bu amut métier, sàcckat nga, fenkat nga, tappalekat nga. Alima Omar, hello. Jullit bu amut métier, sàcckat nga, tappalekat nga, fenkat nga. Jullit dafay am fu muy liggéeyee di fa am wërsëgam. L'islam duñ ci commerce, duñ ci business. Yéen ustaas yi nag sàcc rek ngeen mën, parce que ci l'islam ngeen di business. Koo ci laaj mu naan la man fonctionnaire u l'islam la. Da ngeen di duul rek. Yonent bi sàmmkat la woon, businessman la woon. Yàlla musta yónni ko amul métier. Yéen nag Sénégal yéenay toog amuleen métier ne l'islam ngeen di waxal, di fen di duul rek. Jullit bu amut métier ak ku mën a doon tappalekat la, sàcckat la, fenkat la. L'islam du liggéeyukaay, l'islam dundeekaay la. L'islam a ngi ko xoolal paa bu mën a duul boobu, mooy paa bi musóoru te mën a fen rek, di xas gor ñi rek. Kii naka Jaañ? Is it Mortala Jaañ? Paa bi Jaañ la sant, ku mën a fen la te mën a tooñ. Xaaral léegi dañu bindal ma turam. Paa bi Jaañ la sant, di musóoru rek, di duul rek. Momar Jaañ. Momar Jaañ ku mën a duul la. Islam a ngi am problème bi ay di nitu diine nekkee blogueur. Du Cheikh Omar Diagne de, Momar Diagne laay wax. Ku mën a fen la te mën a tooñ. Danaan waa bala ngeen koy yóbbu TikTok, yóbbu leen ko YouTube ba mu am vie, ngeen door ko yóbbu TikTok. Mais l'islam, nan ngay nekkee waxkatu l'islam? Yow ngay ut kaa bu xew ci société pour mën cee xas ay gor ci turu l'islam. Non, yow YouTube nga, sa YouTube nga bëgg a dundal pour am vie, mën a fayeeku. Mënoo musique, mënoo fecc, nga utiliser l'islam pour am YouTube ñu la seetaan. Mais loolu du l'islam, loolu yàq l'islam la. Léegi nit dafay juum, au lieu que nga suturaal ko, yedd ko, da ngay dem wax ko ci kaw. Waaw, Ahmed Cissé, lii mu def nii, Yàlla dafa wax lii. Moo kookoo tiim oustaz Modou Fall ne dof la, xel mi dafa naqari, nangam nangam. Mais loolu baaxul. L'islam war a nekk solution, yow nga nekk youtubeur ci turu l'islam, yaa ngi indi problème. Oustaz Makhtar Sarr ba muy wax Salam Fall bu Seneem naan ko fay leen ma, nit ñaa ngi may seetaan vie.
Kooku na ko fii amu fi, ci la am seenu boppam, tuddee ko Axiru Samaan. C'est juste un système. Nit ñi dineen fecc, taat yi feeñ, nga yëkkati ñëw wax ci taat. Yaa ngi kaa yow ak rok sa yem dafay kaa di jigéen, moom tuddewut ko lislaam. Yow ngay kaa ci turu lislaam rek. Rox sax la gën. Yaa Kaliphone Sall laa yem. Moom day sol mbaxanaam, juutal ay weeram, toog pareem kaa 10 heures de temps. Yow nga def sa dara, toog bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa man wa ala amma baad fa ya ayuha nnaas. Su ko defee mamaaru gi naan ndeysaan ak a jàng duulkat nga teg dil nga da ngay duul rek, waxoo dëgg. L'islam bu jullit juumee da ngay fexe waaw kii nu mu tudd, ah salaamaaleykum soxna si, na nga def? Man la ustaas, ma ne maa ngi lay masaw ci li la dal. Ma la doon xamal rek ne Yàlla bàyyiwut la benn yoon, ku bëgg jaamam ñi la. Ah, bul fàtte ne sartay tuub ñett la: jéggalul, tuubal te fas eneen doo ci dellu, wala Yàlla dina la baal. Maa ngi lay sant di la gërëm. Man sa càmmiñ la. Saa yoo bëggee koo waxal rek woo ma, dégg nga? Incha Allah yal na la Yàlla sàmm. Su ma soxnaa ngi nuyu, nuyu ko. Sa soxna xam ne doxaanoo, mu xam ne doxaanoo ko. Islam solution la, mais nit day juum, ngeen gën ko traumatiser ba mu dépressif.